Bienvenue, amis fidèles téléspectateurs de Dakar Live TV, Sen Live TV, bienvenue. Merci de nous avoir accueillis chez vous et ravi de vous retrouver sur cette antenne de Dakar Live TV ak Sen TV ak Sen Live TV. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax ci mboolem sunu ay réseaux sociaux yi ngeen ñuy xaar rek. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Mon nom, c'est Diagne Niar, animateur présentateur ci kër gi la maison, waaye xale yi ñu mu duppee le bébé de l'animation sénégalaise. Ay ca mi ngi noonu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, on est à notre deuxième numéro à cœur ouvert. Tey nag ñu dalal benn ndaanaan di un jeune prodige véritablement qui a un talent. Il a un talent, ce gars-là, et il se nomme tout simplement Talla Diazaka. Moom laa dalal tey. Mais frère, noo xewee nii?
Mais frère, yaa ma gën a xew man. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre waa Dakar Live, di nuyu waa Tëngéej mi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, di nuyu waa Mariste, voilà.
Ayca mi ngi noonu. Bu ngeen ko gisee, mbokk yi, di ngeen xam ne tey dalal nañ daanaan di doom ci ki nga xam ne moo di Mame Gor Diazaka. Mën loolu li muy def, il est pétri de talent, doté d'une belle voix. Boo waree woy, dafa war a woy. Mbokk yi, ñu war a waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatu. Talla, lan moo tax réseaux sociaux yi, boo ci dawee rek def Talla Diazaka rek, à la une ngay gis muy def buzz?
Waaw, mais xëy na loolu Yàlla moom moo ko dogal nag, parce que xam nga tey nga dugg ci benn mbir, am ñoo xam ni say morom papa lañ wala say mag lañ yoo xam ne def nañ ci plus de 15 ans et que amuñu visibilité bu ñu bëgg. Yow nga dugg ci te defoo ci sax 2 at, nit ñëpp xam la. Donc sant Yàlla la wër.
Alors, boo ñu doon wax brièvement kan mooy Talla Diazaka, nga présenté wu ki nga xam ne mi ngi bitim réew di dégg Talla Diazaka xam ko brièvement, boo ñu doon defal présentation bu bref.
Waaw, à part su ma nekkee doomu artiste, Talla Diazaka benn jeune la boo xam ne Tëngéej la juddoo, nekkoon rappeur, nekk ci tur Yankesh, bokkoon ci groupe bu ñu naan Strong Boy ak Big Leuz, maa ngi koy nuyu de passage. Mu nekk sa du xaar mbay ma jaaga, nekk ku mën li muy def. Donc nag ba ma fa jógee, xam ni man gawlo laa, parce que boo xoolee ñun mbubb lañ sant. Diazaka bi daf ñu fekk si mën Kumba Géej ak Saafaal Géej ak Maam Mandial benn Géej mooy sunu maam. Soor Mama Fall mii nga gis sama bàjjan la. Donc nag sunu famille, famille géwal la, famille Boursine la. Ah, macha Allah, moo tax rek ñu dugg ci musique bi, bëgg ci bay sunu waar.
Alors muy noonu, il paraît que ni musique da nga ko jàng. Talla, jàng nga musique, dem nga nga jàng ko école des beaux-arts, nga jàng ko. Alors nan la demee woon ba nga ne man dama war a jug dem jàng musique?
Waaw, mais xam nga man bi may dugg ci musique dafa métti woon trop sama côté, parce que boobu maa ngi doon jàng, maa ngi doon football aussi, nekk Dakar Sacré-Cœur di fa football ba si yàgg ma jékki say am benn blessure, ma bàyyi, dem à Rufisque di way, di way, di way, di way, ba benn jour sama benn xarit papa woo sama papa téléphone ne ko sa doom bi daa am lañ gis ci benn concert. Sama papa neen du dëgg. Sama papa bett ma benn jour may joué benn concert, mu jël ma yóbbu ma daara, yóbbu ma Kokki, ma def fa benn un mois, 2 mois. Sama maam daw jël ma ne ko bu bàyyiwul xale bi ngay yóbbu Kokki, dama dugg ak yow àddina àllaaxira. Mu yóbbu ma mécanicien atelier Ibulaay Cosma Cambérène, ma liggéey fa plus de 2 ans. Léegi nag sama maam bi mu demee fépp mu nekkoon nag da nga koy bàyyi léegi mu musique. Man ma jël sama engagement bopp, parce que boo ñëwee tey fekk sa papa di def benn affaire, yow da nga war a ñëw indi sa touche bopp, indi sa affaire bopp, parce que boo xoolee ñu bëri dañuy foog ni doomu artiste moom moo gën a placé pour siiw que ku nekkul doomu artiste, alors que doomu artiste boo ko nekkee day nekk benn enjeu ci yow, parce que sa papa li mu fi def da nga war a ñëw romb loolu. Donc pour nga romb ko nag, il faut nga am système bopp, am sa affaire bopp. C'est pour cela que ñu dem école des arts, jàngat musique, am beneen corde vocale, am beneen vision ci musique. Loolu rek moo waral loolu.
Alors le mot Yënkas, si je te dis le mot Yënkas, qu'est-ce que ça te dit, Yënkas?
Mooy xale xaalis.
Mais noonu nga tuddoon?
Noonu laa tuddoon.
Il paraît da nga doon rap.
Waaw, j'étais rappeur de. Waay, bàyyi naa rap.
Yii, da ngay bañ paa bi mer. Dégg naa nag paa bi da nga ko ragal de.
Na neex rek.
Da nga ragal paa bi.
Na mbalax mi saf rek sa waay, lu ma gën a saf bëgg naa.
Alors nga jël initiative ne da ngay dugg ci musique sénégalaise, mën ko lool, macha Allah, macha Allah, am nga voix bi, mën nga ko trop. Sa dundin ak sa papa bi nga ne da nga bëgg a def musique, nan la demee woon?
Waaw, mais mu nekk papa boo xam ni gentleman la, parce que tey sama papa, ñi ko xamul dëgg ñoo koy critiquer, parce que boo xoolee moom nga nit boo xamee fu mu jógee, moo xamee fu mu jógee doo critiquer. Tey Diazaka mën naa ni avant ma judd la, xëy na dañ ma ko nettali sax, mais tey life am yëpp daf ko ñafe. Boo xoolee la moo tax tey mu am audace ku toog wax dara mu tontu la wala affaire yooyu, parce que kenn participé wul ci carrière am. Carrière am moom moo ko gàddu ba keroog muy agsi fii. Sama papa bi muy commencé table woon jaay, di góorgóorlu, di ñafe, ménager Bamba ji Fall, lu nekk mu dëgg ko, ah, di xës sa life am, di daw, di daw, di daw ba àgg fi mu àgg. Donc nag gàcce ngalaama quoi. Donc ñun bu ñu ñëwee daf ñuy dolli rek, parce que tey ku def vingt, tey yow boo gisee benn DJ Boubs da nga koy côtoyer, parce que tey 25 ans de carrière boo xam ne la nekk ci côté animateur. Donc yow boo ñëwee ci moom da ngay jàngat. Noonu ñun chaque jour dañuy jàng ci moom. Lu ñu def ñoo ne ko peppal papa, ñun li la ñuy def, mu tegaat ñu si yoon, rectifier ñu, ñu continuer suñu chemin.
Super. Alors tout le monde dit que ni ki nga xam ne moo di Talla Diazaka, buzz bi mu am, papaam moo ko may. Talla ñafewul buzzam. Talla buzz bu Talla boo koy dégg muy am buzz rek, papaam moo ko may. Ça te dit quoi? Te est-ce que loolu am na, buzz bi nga am?
Waaw, mais kon loolu xanaa artistes yëpp la, parce que tey boo nee Wally, buzz mu am, Thione Seck.
Defal ndànk de, Wally ñafe na boppam ba am lim ba doon lim doon de.
Waaw, moo tax nag ma ne la, xam nga tey Wally avant moo ñafe lu mu doon, moom dafa, parce que boo xoolee la moo tax ma ñëw tudd turu Wally, mooy que tey avant nit ñi di xam ni Wally Seck la tudd, si amee dégg gars yi dañ daan wax doomu Thione bi, doomu Thione bi moom moo liggéey ba turam ñëw taxaw. Ba tey boo nee Faramareen ni sa xel dem ci Wally. Ñun nag dañoo war a liggéey tamit ba boo nee Diazaka sax sa xel dem ci Talla. Loolu la.
Mi ngi doon sama feuille bi wadd, faaw ma jël ko. Xam nga nag Talla, boo koy dalal moom, macha Allah, da ngay jéem a def lépp loo xam ne di nga mën a am ci moom. Alors kañ nga ko débuté sa carrière professionnelle, ne man kat, man Talla Diazaka, il est temps ma def ay affaires yi mu pro quoi, mu professionnel, ma song sama carrière?
Ok, yàggul, mën naa ni 2016, 2016, 2016 la.
2016 nga njëkk a def sa single?
Non, boobu maa ngi aaw sam papa nekk ci ginnaaw, parce que moom mosul ñemee ma génn, parce que moom dafa nekk nit koo xam ne ñemewul gàccee. Toujours sama papa dama bëgg a def single, mu ne ma ñorogoo, matagul, mënagoo sax, bàyyil boo mënee as tuut rek. Ah, te mënagoo ba léegi ngay def benn single. Donc sama single, su ma juumul, maa ngi ko génne en 2017 ak Lamp Fall. Ak Lamp Fall moom moo def single bi. Voilà, premier single Samba Alassane.
Alors Talla, ñaata single nga am?
Waaw, instant bi maa ngi ci 4 single, waaw.
Mais Talla, lan mooy sa problème? Les gars, yéen ñu ngi suivre si Dakar Live TV ak seen Live TV, man j'aimerais bien savoir Talla lan mooy problème am. Xale yi fi nekk ci dëkk bi am nañ seen groupe, ñu ngi tëgg ci yenn boîte yi, di génne ay single, di dem Grand Théâtre ak fu nekk, di fa dem, di dem ay tournée sax international. Talla, pétri de talent, doté d'une belle voix, am ku mel ni Mame Gor Diazaka muy papaam, lan mooy problème ba mënul am bande bi nekk ci ginnaaw ba di songu boîte yi ak yu mel ni Grand Théâtre?
Waaw, mais xëy na kon yow yaa ma suivre rek, mais tey man mën naa ni ñaari boîte laa joué gul Dakar, muy Vogue ak Grand Théâtre laa joué gul Dakar.
Xaar ci Grand Théâtre.
Non, mais bientôt, léegi rek incha Allah, matu du mat. Non, mais sama groupe Cuku Neex mi ngi dox. Talla Diazaka Cuku Neex groupe.
Mais Talla, yow bi ngay tudd tur boobu noonu, xanaa laaj sa papa Cuku Neex mooy lan, Talla?
Mais groupe bi dafa war a Cuku Neex, parce que gars yi ñëw ñu tey ci soirée di toog di cons ay musique yoo xam ne nii sa waay daf leen di stressé, parce que nit ki bu tey yow boo jógee émission nii, da ngay bëgg a dem foo xam ne da lay décompressé. Il faut nga dem si ku Cuku Neex mu lay décompressé.
Cuku Neex daal, lu neex lañ fay mën a xaar.
Dox, mu ngi dox. Maa ngi joué naa Pentola, def Madison, boîte yëpp yi nga xam ne tëgg mi ngi nekk Dakar, joué nañ fa. Petite Côte bi bi ma jógee Podor yàggul, bi ma jógee Tëngéej aussi bi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, est-ce que tëgg ma fa plus de 27 soirées, xam nga 30 soirées. Soirée bi may tëggaat le 21 bi incha Allah, jët café mooy nekk sama 60 quelques soirées. Te tey j'ai mon public boo xam ne tey ñu ngi may topp fu ma dem.
Su ma nee Wally Ballago Seck, lan nga may wax?
Waaw, mais nit la koo xam ne ku baax la, ku baax la, gentleman la. Tey xam nga nit ki waroo iñaan, waroo soxor. Man tey Yàlla dafa ma bind ma nekk nit koo xam ni fekk mënumaa yóbbu, parce que tey man damaa judd fekk sama papa nekk star bu mag, génn Diazaka mu def buzz en 2002. May jàng ci école, ñu naan xool leen doomu Mame Ngor baa ngi nale. Comme man na ma succès di ko wut ci kenn. Mais tey boo gisee benn grand boo xam ni il est bien, ba pare xol bi yaatu na, en plus mi ngi liggéey, mi ngi créer emploi, donc il faut mu nekk sa référence. Loolu la. Mais tey max Wally nii, bu ñu taxawoon nii, maa ko daxawee aller, maa ko daxawee retour, ah fuuf.
Mbokk yi, kon yéen ko déggandoo, Talla Diazaka nee na moo dàq woy Wally Ballago Seck. Te Otolaay nee na, Wolof Njaay nee na tungu ni du teew ñu nataal. Yaa dàq woy Ballago, ayca may ñu tuuti.
Non, tey du ma woy, tey du ma woy, tey du ma woy, tey du ma woy.
Kon mënoo dàq woy waa.
Non, grave, tey du ma woy, du ma woy.
Alors mu amoon fi yenn affaire yoo xam ne xewoon na fi, j'aimerais pas ñu revenir ci, mais juste rek ñu daal ci laal tuuti sa affaire ak Betty. Réseaux sociaux yëpp jël ko, site internet jël ko di ko waxaat. Nan nga ko dundee woon?
Non, mais benn affaire la boo xam ne rek man maa def erreur, man maa juum à travers les Sénégalais, parce que tey waruma woon jël sama loo xam ni waruma ko génne, ma koy génne. Man maa juum, man maa juum, man maa jégaluwaat, parce que tamit sama yaay jigéen la, sama am naa ay rakk yu jigéen, te j'aimerais pas aussi ñu def leen noonu, et que man maa ngi jégalu Sénégalais yëpp à travers ma voix, voilà.
Alors sa diggante ak sa papa ak Wally Ballago Seck, c'est quoi le problème? Lan moo fi problème?
Voilà, mais problème amu fa, problème amu fa, parce que tey man Wally, boo xoolee la moo tax ma gën ko jàpp, Wally mosul toog mu wax sama papa lu ñaaw. Est-ce que ma dégg? Sama papa tamit mosoo leen ko dégg mu toog wax ci Wally lu ñaaw. Donc nag man li ma ci gis mooy ko diggante papa ak doom la. Waaw, te Wally Seck, boo xoolee tey man lim ma defal, ma ñëw ko seenam, mu ibil ma buntu yi, ibil ma Faramareen Music, est-ce que ma dégg, ibil ma lépp, may joué ci seenam, affaire yooyu noonu yëpp, parce que tey sama papa daf ko defaloon, daa fay bor bi. Sama papa bokk na si ñi njëkk a jox Wally micro mu woy.
Su ma juumut, Amady kee moo ko fi indi woon, waaye kee fecckat boobu Ahmed ci waaw. Alors nga mës a dem ci benn concert Wally Ballago Seck, toj ko, toj ko rajax. Léegi nga ñëw, il paraît sa papa ne la doo dugg ci kër gi.
Non.
Loolu ci
Non, loolu c'est pas vrai. Gars yi dañuy wax rek, dañuy wax. Sama papa ma muy dox ak yow day jékki saa yi na man nii xola boobi guerrier la. C'est que gars yi mënuñu comprendre Diazaka. Diazaka bi nit la boo xam ne moom dëggal la am, dala koy wax, après bu jeexee jeex na. Tey moom Wally fisam la, est ma dégg? Wally, man mi di wax ak yow, rakam laa, rakam laa. Ba pare nit ku ñàkk ñaan la. Tey nit koo xam ne daa toog émission en direct sur DTV, ma ñëw ñu génne photo, mu ne man Talla Diazaka laay ndurool. Fu mu ma gis, ah, kottu ma mel ni man dañoo bokk ndey ak baay, naa man damaa gis sama bopp ci yow. Donc nit ki nag, il faut donner à César ce qui appartient à César. Wally Seck, c'est mon ami, voilà.
Ndeysaan, Wally Ballago Seck, c'est ton ami. De passage ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Ballago. Ayca, ñu gis aussi fii Sénégal ku soirée mu xumb neex, ñu ne waaw super. Ñu gis fii soirée ku tëgg mu fiasco rek, ñu ne daa jasakalisé. Ça te fait quoi?
Non mais sama fait daf may neex, daf may neex parce que tey xam nga la moo neex, parce que tey boo xoolee sama papa, ñi mu génération wala ñëpp déggatoo leen. Tey boo demee moom mu def 25 ans de carrière, ba tey Diazaka ñu ngi koy dégg. Donc sant Yàlla la, parce que tey am na ku toog ci lu xam koo xam ni moom daan na bégal Sénégalais yu bëri, te tey jii heure bii mi ngi soxla am buzz bi Diazaka am, te mi ngi Diazaka ak sant Yàlla. Te tey Diazaka Lisé boobu noonu mel na ko ci mu am entreprise boo xam ne Diazaka Lisé la tudd, di ko indil ay millions chaque mois, voilà.
Alors sa anniversaire, je pense dafa jàll wala mi ngi koy, yaa ngi koy waaj. Nga ne woon da nga koy tuddee sa papa, sargal ci Wally Ballago Seck. Lu tax nga tànn ci Wally Ballago Seck di ko ci sargal?
Non mais loolu xam nga sa sargal leen la loo xam ni sargal ma ko sax, parce que sama papa laa sargal, ma tuddee anniversaire bi Wally Seck, parce que tey du genre leen la loo xam ne ci xol lay ne rek. Tey sargal du n'importe qui lañ koy def wala tuddee, da ngay xool nit ki am yëg ci moom rek nga tuddee ko bis bi. Ba pare moom tamit mu am ci mbégte, am ci contentement. Donc nag sagal ma, yaa kontaan naa.
Côté musical ci Sénégal, noo ko gisee? Jeunesse bi ñu ngi ñëw di indi ambiance bu bëri. Côté musique, lan nga si gis? Est-ce que am na musique?
Waaw, mais nañu changé waat musique bi, parce que tey sunu musique bu ñu ko bëggee importer, bu ñu ko bëggee importer mu dem, mu dem, mu dem, il faut que ñuy def ay featuring, il faut que aussi ñu jël ay xalam di ci way, il faut que tamit ñu dem jàngiwaat musique, parce que jàng musique c'est bon quoi. Xam nga tey c'est honteux tey ñu teg benn Talla Diazaka mu dem RFI wala mu dem en Europe, nekk fierté Sénégal, jël drapeau Sénégal yóbbu ko Europe. Est-ce que yaa ngi dégg? Donc ma toog, yow nga may ñu may laaj quels sont les fondamentaux de la musique, ma nekk fa naan non, tu sais, sama maam moo daan way, amul sens. Est-ce que yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi dégg? Il faut nit ñi xam musique, xam intonation, xam mélodie, xam cycle, xam musique. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu la quoi, parce que xam musique dalay may tey nga am ouverture ci wàll bu nekk.
Loo jàng bu baax. En tout cas ni nga koy limee nii, ñëpp xam nañu da nga ko jàng, macha Allah, ndax ni nga koy limee rek day wane da nga ko jàng. Alors Talla, kan moo dàq way Sénégal?
Man waaw.
Mais les téléspectateurs qui nous suivent, Talla moo dàq way Sénégal. Nee naa ko wéyal, ñi ñuy seetaan jugé nanguwul koy.
Non, dama soj tey, moo tax dama soj tey ba pare.
Fan nga teg yaa dàq way?
Non mais xam nga tey yow Balla Gaye 2 ak Modou Lo dinañ bëre, nga dem ba ci Balla Gaye nag nga ko dàq bëre, moom la Modou Lo. Nañu waxante dëgg rek.
Mais man teguma ko ci gëm sa bopp, mais si xam musique professionnelle, kan moo dàq way?
Man la wax, man maa dàq way Sénégal, te loolu c'est à prouver. Xam nga tey du léegi lañ ko war a prouver, mais liggéey la bu ñuy liggéey si ama dégg dans long terme. Tey sama album mi ngi génn bientôt, le 1er janvier damay génn sama album Melo bu ne. Sama album mi ngi tudd Melo bu ne. Waaw, ku ko déglu ku ko le 1er janvier incha Allah, conférence de presse bi dina am 16h à Maxi Foot, 2 voies Liberté 6. Donc nag dina am melo bu ne, dina am mélodie bu ne, dina am melokaan bu ne. Moo tax album bi tudd Melo bu ne, voilà.
Fidèles téléspectateurs de Dakar Live TV, seen Live TV, je rappelle que ni tey à cœur ouvert deuxième numéro bi, ñu ngi dalal ki nga xam ne moo di Talla Diazaka, di un jeune pétri de talent doté d'une belle voix. Moom lañ dalal tey, ñuy waxtaane ci carrière am ci musique, nan la ko gisee en général. À cœur ouvert lañ wax. Yow mi toog sa gaal di ko seetaan, à cœur ouvert nga koy seetaane. Man mi koy présenté, à cœur ouvert laa koy présenté. Sama invité aussi moom à cœur ouvert lay toogee. Alors ñu ñëw wax ci li nga xam ne moo di Talla. Man dama la déglu benn émission, nga ne daa am benn woykat jigéen la bu nekk fii Sénégal, daf lay daaneel.
Waaw, mais loolu du dara, loolu.
Moo la teree nelaw.
Gis-gis la rek. Non, xam nga tey man dafa am benn playlist boo xam ni chaque jour avant ma tëdd dama koy déglu. So am na ay Queen Biz, ay son yu nice yoo xam ni daf koy def, boo xam ne man damay stand trace ñuy teg ay son Abiba, nu mu tudd.
Est-ce que du Abiba boobu?
Seck, Wally Seck. Mais moom comme genre playlist bi, su ma dawalee quatre morceaux kii, quatre morceaux, quatre morceaux kii ba kii, suñu demee ba ay 1 heure du matin, 2 heures, ay son Abiba ñooy ñëw. Léegi son yi daf may tere nelaw, du genre le fait que son yi man il faut mu jeex pour ma mën a nelaw. Mais dama ko waxee wee noonu rek parce que man rappeur laa woon, damay punchline quoi, voilà.
Ay ci mi ngi noonu. Talla Diazaka nekk koo xam ne ndaana la nekk ci réew mi. Talla, sa papa, il paraît mi ngi waaj album.
Est-ce que mën nañ cee gis te Talla Diazaka am ci am featuring ak papaam?
Waaw, mais album bi génn noo pare. Album bi am na featuring, def nañ ci son bu nice boo xam ne ñu ngi ciy way sunu maam yi. Son bu nice la. Mais daal, en tout cas, xam leen ni man maa ngi sama carrière et aussi maa ngi préparé ay dates yu bëri, parce que le 21 septembre, incha Allah, le 21 décembre du moins, maa ngi jégalu, maa ngi joué Jet Café. Le 26 décembre maa ngi joué concert à Rufisque, sama base bi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, donc si terrain basket bu HLM bi à partir de 18 heures. Le 30 décembre maa ngi Madison. Le 1er janvier maa ngi génne sama album Melo bu nekk. Le 3 avril bientôt ñëpp gars yi dinañ xam fu ma jëm, incha Allah.
Alors Talla Diazaka mi ngi ci musique bi, te musique bi dafa laaj mu am ginnaaw, nga am staff. Talla, kan moo nekk ci ginnaawam? Talla, est-ce que am na équipe technique boo xam ne moo nekk ci ginnaawam di ko jàppale? Talla, ñan ñoo ko wër?
Non, mais ñi ma wër bëri na trop de. Fi nga toog neer yi ma wër, xam nga waa Jifa Universal Production, mu nekk benn label boo xam ni donc nag label bu am doole la, te nit ñi dañ ko war a xaar, et que am na koppar, am na matos ba pare. Xam naa ne daal label bii dinañ porté wu Talla Diazaka, waaw.
Incha Allah, incha Allah, mi ngi noonu. Ca ñu bàyyi la nga def li nga xam ne moo di cri de cœur, parce que suñu émission bi dañu à chaque fois bu ñu ci tollee rek dañuy def la rubrique bi nga xam ne moo di cri de cœur. Talla bu doon def cri de cœur, ma jox ko sama micro mu def cri de cœur. Sénégal, àdduna wërngal képp, ñëpp ñu ngi lay déglu. Lépp loo wax nit ñi ñu ngi koy déglu, fas yéene koy utiliser. Jàppal ni noonu la de, noonu lay demee. Lan mooy sa cri? Nan nga gisee Sénégal? Yan ngay conseiller nit ñi?
Waaw, mais ma amoon tey dama doon conseiller nit ñi mooy que nit ñi ñu gëmaat Yàlla rek, mooy que parce que tey chaque jour da nga gis fii gars yi di rey nit ñi wala nit ñi di rendi seen biir, et que loolu du yëfu jullit. Donc en tant que jullit, doomu aadama gu nekk da ngaa war a gëm sa bopp, gëm li ngay def ba pare gëm Yàlla, parce que boo gëmee sa bopp rek mooy gëm nga Yàlla, te Yàlla moom moo ne ku ragal doomu aadama gëm gëmatoo ma. Donc loolu moo fi am quoi. En plus di nuyu sama yaay mi ngi xam naa dina seetaan émission bi, ak sama tante Fatou Thiam, di nuyu diaspora bi yëpp, di leen wax ni daal album Melo bu nekk mi ngi ñëw, incha Allah, le 1er janvier. Man Talla, seen fils la, seen rakk la, seen xarit la, seen doom la, seen jarbaat la. Donc nag musique bi moom ñu ngi ci nekk rek en tant que jeune, parce que tey am na suñuy moroomu jeunes yoo xam ni ñu ngi ci nekk et que tey nekk ñi ngi toll ak ñun âge, te tey amuñu métier, ñi ngi nekk ci raay di agressé wala ñu nekk ci di kaf portable jàmbur yi, alors que tey nit boo fekkee da nga nekk ci dëkk, dëkk bi am ay jeunes yoo xam ne ñiy góorgóorlu di fay studio 400 000 morceaux, di def ay clip à 1 million, ah, même bu ñu mënul sax war nga leen mën a jàppale. Mais tey da ngay jékki saa yi génn sa benn vidéo, boo mënul, mais nekk da la wax fii demal jobaat wala dara, mais tey nit ñi da lay daggal ay ndey, di la découragé loo en tant que jeune. Tey jeune boobu noonu ngay saaga, bu demee tey ba amatul lu mu def, moom mooy taxaw ci mbedd di agressé. Waaw, bu leen gisantee ay jeunes ñu nekk ay Sénégalais, ah, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, di jëm ci benn métier, jàppale leen jeunes yi, ngeen pousse leen ñu dem, parce que fii ku mën amul, ku Yàlla dimbali moo am, voilà.
Merci beaucoup. Alors, merci beaucoup, fidèles téléspectateurs, yéen aussi yéen ñu doon suivre sur Dakar Live TV ak seen Live TV, la chaîne qui vous informe sûrement la ñu ko duppee. Mi ngi doon tey deuxième numéro bi, ñu ngi doon dalal ki nga xam ne moo di Talla Diazaka à Cœur Couvert. Aussi boo ñu doon wax Talla Diazaka, week-end yi fan lañ ko mën di fekk, muy sa fans yi?
Non, instant bi basé gu ma ci benn boîte, basé gu ma ci benn boîte. Artiste da ngay am projet, artiste da ngay am projet. Projet boobu noonu ngay génne moo la mën a may nit ñi xam fi nga mënee. Man instant bi maa ngi basé wu sama studio di job samay single. Dinaa génne album bu 10 titres, incha Allah. 10 titres dooy caaxaan, album bu 10 gan la bu tudd Melo bu ne, incha Allah. Bu passé nag dinaa jël boîte yi di jouer tous les samedis, mais nag maa ngi jouer chaque mois, dinaa jouer deux fois ou trois fois chaque mois, ma jouer deux fois ou trois fois, parce que nag nit ñu baax ne si dëkk bi nag samay xarit lañ de.
J'espère que ni bu album bi génnee di nga jéem a jaayante, jéem a dem Grand Théâtre. Il est temps, say morom ñoo fay dem.
Le 3 avril, bàyyi ci xel.
Am naa exclusivité bi, lii laa bëggoon. Xam nga lii la ma maas di sant, ma leen di cuq ñoom artistes yi ñuy wax. Alors le 3, jàpp leen ko de, man de xam naa lépp moom. Le 3 daal, mbokk yi, jàpp leen le 3 am na luy xew, te exclusivité bi man maa ko am, man Diagne.
Gis nga, àdduna boo ci nekkee na lépp neex. Avec Jifa Universal Production lépp mën na ne. Le 3 mën na nekk sa dund bari.
Exclusivité bi daal maa ko am.
Le 3 mën na nekk sa dund bari, mën na nekk sa dund bari, yaa ma gën a xam.
Ay mi ngi doon, merci beaucoup, ça a été un immense plaisir ma dalal la tey ci émission bi nga xam ne moo di À Cœur Couvert. Je rappelle que ni coup de fil laa ko def à travers ki nga xam ne moo di Moustapha. Maa ngi koy nuyu, moom frère, big up Moustapha borom Jifa Universal Production. Maa ngi kontaan ci moom baax a baax.
Moom bi mooy kat man nuyu waat waa Tëngéej te xam nga Tëngéej laa am, fa laa dëkk, Fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Boo xoolee nawetaan yi, xam nga ni waa Lébu gi te toj nañ dëkk bi. Yaa ma gën a xam. Ba pare nag, sama concert may def le 26 décembre, ñoom laa ko tuddee, waa Lébu gi. Xam naa ne moom ku ñëwul 5 heures ci ngoon doo am place. Donc nag ak waa Maris bi nga xam ne tey fi laa dëkk, parce que xam nga rek, boo nekkee jeune moom, bëgg di yëngu ci benn affaire, il faut nga jege Dakar tuuti rek, tuuti rek, bu mën a am relation yi. Mais bu ñu jekkee, dañuy delluwaat fi ñu dëkk de. Waa ma gën a xam.
Man maa ngi nii, j'en ai témoin oculaire Gossas laa dëkk, waaye lu moom fa laa ko yóbbu. Merci beaucoup, très chers téléspectateurs, ça a été un immense plaisir de partager ces moments de bonheur et de joie. Mi ngi noonu, Talla Diazaka lañ fi dalaloon, di un jeune boo xam ne il est pétri de talent, doté d'une belle voix. Mën loolu li muy def depuis bi ñëwee ci milieu musical, il a su s'imposer. Wax dëgg Yàlla, wan ni mën na ko, am na baat bi te mi ngi ci yoon bi. Na ngeen ko xaar. Gis nga projet ak date phare yi mu fi jox, ñun ñëpp nañ ko xaar. Dakar Live, seen Live TV, ñun ñëpp ñu ngi ci biir, incha Allah ñu ànd ak moom. Te mi ngi noonu, di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon. Waaye balaay boobu, ñu sant bu baax, gërëm équipe de production bi, monsieur Bokar Taal bi, borom daal bi moomeen, kontaan nañ ci caméra bi, ci montage bi, sant nañ la bu baax. Monsieur Mass, monsieur Tafa logistique, kontaan nañ ci yéen baax a baax. Merci beaucoup, fidèles téléspectateurs, yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen jox rendez-vous incha Allah beneen yoon ci troisième numéro à cœur ouvert avec Diagne Niar. Merci beaucoup.